Ok, waaye ko ci réew maa ngi mel ni adada. Am ngeen jàmm? Ma ne ko ci nag ku ne xam fi nga féete rek. Da nga bëgg jigéen moom boo ngay dégg dëgg ajiru sa wax mën na ku ne xam fi nga féete. Am ngeen jàmm? Gaa yi, kaa yi bari na wax dëgg Yàlla ci fair play. Ah kay, ma ne ko ci kaa yi bari na de. Kaliphone Sall nu mu def? Ma ne Kaliphone Sall nu mu def? Laal na laalaake nag. Ah, daa mujj laal laalaake. Ah, man kat damaa dugg ci TikTok bi, mel ni daa am dëj. Man pour man sax y a quelqu'un qui a décédé. Man bi ma koy doo gis, pour man Kaliphone Sall daa faatu yàllaw. Waaye nag wax dëgg Yàlla, tel n'est pas le cas. Jooyi li muy bari bari bari, di métti métti métti, ndekete Kaliphone Sall, wax dëgg Yàlla, bu na heure jot nii sax, presque 12 heures. Ah, Kaliphone Sall sera Colobane d'ici quelques minutes. Barke yow bal xiyam, maanaam ci kanam tuuti rek Kaliphone Sall dina jóg réewum tubaab ñëw jàmmarloog yoon fii Sénégal. Ci li ma jot a dégg ci rajo Kankang, dese na maa leer nag, ko ci dese na maa leer. Xam nga boo nekkee ci àdduna réew, ñu naan la déet déet déet, ngay màmm mel ni yaa moom réew mi. Ah, dégg naa bàyyi Clédor lii de, wax dëgg Yàlla, paas la ko daggal de, paas la ko daggal. Xaw ma sept place la jël fekk ko France, xaw ma avion, xaw ma hélico, waaye daal digganteem ak Clédor, bàyyi Clédor menn ma. Ah, daa mel ni ah kay, ah, lëfa nga ca de. Ba tax na wax dëgg Yàlla damaa dugg ci TikTok bi, yu xooy yi jooy. Man ma yaakaaroon ni sax ab dëj daa am ci TikTok bi, ndekete yoo tel n'est pas le cas. Wax dëgg Yàlla, saa yaay Fouta Tampi moom jooy na ko de, damaa xamul nag. Nee na coon Fouta Tampi luy jooy.
Parce que Seydina Mohamed, Kaliphone bu nekk yow sa naf sa bakkan nga nekk nii rek, teg nit ñi fitna bi nii. Barke Alquraanu Karim, moom man dogoon naa yow aduna ak àllaaxira. Kaliphone bu nekk sa naf léegi di ko Kaliphone, Kaliphone du def yii. Doole ma bloqué ñi di reetaan, doomaraam yi di reetaan, doole ma leen bloqué. Sama modératrice yi xanaa amu leen
Waaw, ñu nekk sa live de mën nga leen a bloqué, waaye man moom mënoo maa bloqué moom. Ah, day leer rek, ñu nekk sa live mën nga leen a bloqué, waaye man mënoo maa bloqué. Fouta Tampi, am nga jàmm? Fouta dañoo sonn. Yow looy jooy? Kaliphone Sall day ñëw bientôt, il sera à Colobane, incha Allahu rabbi. Léegi ci kanam nga dégg Mayday Mayday, piste numéro 1 ou 2. Ma ne ko wàccel piste bi nga xam ne boo ci wàcce daanaka ab moto sax mën na laa biir rëbës. Waaw, foofu lay wàcc. Waaw, mi ngi noonu, àdduna Yàllaa ko moom. Maanaam bu nee la yaru du la wàññi dara, da ngay yaakaar ne ñiy wax ak yow ñoo réew, fekk yow mi ñuy waxal yaa réew. Voilà, léegi nag laal na ba laal laalaak. Kaliphone Sall moom demoon na ba tollu niveau boo xam ne moom yaakaaroon na ni kenn du ko téye ci xarnu bi. Waaw, lii nag laa dégg ci ñoom tiktokeur yi. Xam nga rek ñoom waa showbiz moom lu ne ngay dégg ci ñoom. Déggit naa ci rajo Kankang tamit, parce que ñoom dañuy wax rek, parce que TikTok bi moom yaakaar naa ñoom daal ñoo ko moom. Kaliphone daal dama yaakaar ne bàyyi ma moom TikTok. Bu njëkk dañ naan Adamo daa réew, diw daa réew, diw daa, waaye moment biñ toll Kaliphone Sall lëfa ngi ci moom. Barke yow man xam lépp rek pour ay kaax ak siiw ak buzz. Ñu déglu kii, ñu déglu kii.
Kaliphone suba ak jàmm day ñibbi Sénégal.
Wuy sama ndey, mama, looy wax nii ak noo ko xamee?
Suba ak jàmm. Suba ak jàmm day ñibbi si Sénégal.
Waaw mama, noo ko xamee? Mama taxawal. Mama taxawal, mama taxawal, noo ko xamee?
Dama bëggoon sax nga jël ma ci suuf, mais dama yoru sa numéro. Dafa amoon information bu ma la bëgg a jox.
Waaw, Waaw, buy ma looy wax ni? Xaaral ma coupé nday live bi nga jox ma ko. Looy wax ni?
Dañoo réew, maanaam dañoo sérieux wul. Déggal yooyu wax, dañoo réew, maanaam mënuñoo wax sax normal, maanaam wax normal. Xam nga doon benn créateur de contenu boo xam ne lépp da nga koy teg ci yar ak teggin. Déedéet, déggal la mu wax. Maanaam Kaliphone au Sénégal moom bu ñëwee lu ci ne damay laaj rek. Kaliphone Sall au Sénégal, Kaliphone juddoo ci joor gi, màgge ci joor gi, yaroo ci joor gi, dem réewum tubaab dëkk fa. Waaw, bu ñibbisee nag, wax dëgg Yàlla wàññiwu leen dara. Kaliphone moo xanaa daan may ay 100 000 la kii, waaye social de def dégg naa cagnotte kay moo ci gaaw moom. Boo amee problème ci réew mi moom, fexeel Kaliphone Sall yëg ko. Waaw, dalay kañotal. Xam nga looloo tax daanaka ñoom ñu bëgg ko. Mais ci rajo Kankang ak li ma dégg mooy Kaliphone Sall dafa joteeg monsieur Clédor Ly. Ci li ma dégg, monsieur Clédor daggal ko paas. Waaw, daggal ko paas fekk ko réewum tubaab. Moment biñ toll, wax dëgg Yàlla, xam naa fii ak midi, waaw, wala une heure normalement daal, maanaam Kaliphone Sall fi lay añee tey.
Gëj naa lekk ceebu jën nag. Ma ne ko Kaliphone, xam naa namm nga ceebu jën bi. Ah kay, ah tukki de, wax dëgg Yàlla ful laa koy def, waaye ñibbisi tukki ful la ñibbisi lan ko woykat bi wooyee Kaliphone sera au Sénégal. Ni mu ñëwee baaxul nag, parce que daa tooñ. Tooñ baaxul, jullit du tooñ. Tooñ baaxul, jullit du tooñ. Réglé leen, réglé leen, réglé leen. Tooñ baaxul, jullit du tooñ. Ba tax na kii nga amal affaire, Baye Clédor nga amal affaire, yoo xam nga ni yoon du teggi yoon, yoon it du weddi yoon. Waaw, Baye Clédor moom rek yoon la. Nga bañu fi ñun ñi tooñ nga ñoo tooñ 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 ba sonn, ñun mënuñ ci yow dara. Waaye Baye Clédor moom xam naa da ko gis ak bopp bu sëq bi rek mu ne kii moom muy dëgg dëgg am mbaay Yàlla. L'apparence c'est parfois trompeuse. Ku corriger yàqam. Ma ne ko ci Californie au Sénégal, ma ne ko ci Mayday Mayday piste numéro 1 wala 2, ma ne ko ci piste bi ci Rëbës. Mën naa ne gars yi damay talax-laxi dajji dajji foofu, duma fa taxaw. E xëbër xëbër yow, ma ne max mi ngi dëgër, nay dëgër waay, nay dëgër, nay dëgër yow. Démb benn waay invité naa ko sama live démb, mu ne ma xëri yow boo yoroon ay pouvoir góor jigéen ñi nooy def ak ñoom, man leen tàpp. Waaye ni ñuy def mbaam xuux laa lay def, bu ma la jàppee dama lay tëral anesthésie la ba nga xam ne yow doo yëg douleur. Waaw, ma opéré sa xuur yi. Waaw, ma ko opéré, ngeen yaakaar dama koy sànni, dama koy dolli ci li ma yor, parce que nag boo bëggee dégg-dëgg góor Yàlla dëgg war naa ma doxantoo sax ay six targalees ndax doole ji mën a yokk. Daa war a góore. Kon histoire de góore góore, wax dëgg Yàlla, démb dama seetaan benn émission, am ndaw su gedd. Waaw, am ndaw su gedd, ndax nee naa la réew mi Sénégal sama dëkku maam, maanaam ñun duñ fi défendre góor jigéen. Waaw, duñ fi défendre, xalaatuñ ko, xalaatuñoo défendre góor jigéen. Ba tax na ndaw si dafa dem ceeb émission, moom pare pour défendre góor jigéen, ba tax mu gedd émission ba. Kon dama ciy ñëw, gars yi ngeen seetaan ko moos lu ci àq.
Lii direct la day dem ah. Et puis bëgguma ñu ne am na chroniqueuse bu nekk Feeling Dakar dafay défendre góor jigéen. Dis-toi que défendre loo góor jigéen.
Bamba, sànq ba tey ci maa bi di laaj nga ma lii, ma ne la carrément li nekk sama xel du ma xool lu leen neex ba doo damay wax.
Waaw, mais Non, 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 mais bu
Non, non. Non, non, Bamba, bu fekkente ne loolu nga ma fi indee, Bamba, nga xam nooy def en fait. Doo ma nekk di forcer ma wax loo xam ne neexul. Non.
Bàyyi ko mu wax li mu xalaat.
Non, li nekk sama xol laay wax. Pourquoi vous jetez des fleurs? Li ngeen wax d'accord ma ci, am naa ci droit. Quel est le problème?
Mais attends, maa Khady. Non, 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 mais écoute, écoutez, maa Khady.
Lu ma waay wax.
D'accord.
Delloo naa la.
Mais lii Maa Khady.
Ñii di bind Je m'en fous.
Mais maa Khady.
Je m'en fous. L'essentiel li ma wax leer na. Pape Cheikh Diallo dafa am famille.
Mais maa Khady.
Pape Cheikh dafa am famille. Toog leen seen ginnaaw écran, téye seen i portable di wax. Amul problème. Man xam naa may kan te ñu ma jur.
Léegi dama lay laaj, ñi ñu wàll amul famille? Ay jabaram yi mu takkoon amuñu famille?
Ñi nga xam ne daf man déggoo li ma la wax. Ngoone, samay wax woddu ko. Samay wax woddu ko.
Déedéet, sa wax moom tasaare.
Ay kay VIH bi mu dugal ci dëkk bi, loolu la ñëpp moo metti ñëpp. Mais fii yoon la concerné wu leen yéen ñëpp.
Kon Viom la, bu ko neexee moom mën na nekk mën na nekk borom ñaari tur, di tëddee ku ko neex, di ko tëddee ku ko neex. Kon dama lay laaj, bu ko neexee mën na nekk kon borom ñaari tur, di tëddee ku ko neex, mu koy tëddee lu ko neex, surtout ci doomu jullit, ci góor gu ne leng nga nekk yow nit koo xam ne boo nee der ñëpp dégg la, ay xale bëgg la, ay mag bëgg la, ngay toog ci télé di invité ay kilifa diine, di invité heure bii. Mooy li ma la waxoon, ku def ci mbon am na mbonte boo xam ne boo ko defee Yàlla weer la, parce que am na leen loo xam ne ci weeru koor la daan xewee.
Mais maa Khady.
Am na leen loo xam ne ci weeru ko nag gedd. Am na loo xam ne ci weeru koor la daan amee.
Mais toogal, mais toogal.
Ngay invité ay kilifa diine.
Non, teel teel ma Teel ma ko Dominique, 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 Dominique.
Waaw.
Non, non.
Samay quitté plateau concerné wu leen, comme que nii lañ ko dundee.
Na quitté.
Non, non.
Na quitté.
Fii de su défendre góor jigéen.
Waaw, fii moom kenn du ko fi nangu.
Kenn du ko fi nangu.
Su la neexee nga quitté pour une bonne fois.
Feeling Dakar kenn du fi défendre góor jigéen.
Bu la neexee nga quitté pour une bonne fois pour tout.
Dominique quitté na plateau ba. Dominique dañ ko dominer, Dominique dañ ko dominer parolement. Maanaam nee naa la l'art de parler, ñun sénégalais amuñu ci ay secret. Dominique dañ ko dominer ci plateau bi. Maanaam moom mi ngi ci, maanaam Pape Cheikh Diallo daa am famille te waxoo fi tus gàtt nga fi waxul laa la wax. Maa ngi jéggalu ci kaar, waxoo fi tus noqul ca àll ba nga naa Pape Cheikh Sall, Pape Cheikh Diallo daa am famille. Fii kan moo amul famille? Gunóor gii dox, mbóot mii dox ci suuf am na famille. C'est une créature, Yàllaa ko créé, am fu mu ko jaarale.
Weñ yii di dox sonal la loolu, fu la romb nga tàpp leen. An noonu ngeen sonale yoo yi di noonu ngeen sonale yoo lex bu mu tege tàcc ngay dégg. Te pourtant daa am famille, mais tu peux la écraser immédiatement te nu mujj fenn. Te pourtant daa am famille, histoire de famille. Fii ñëpp am famille, mais dama ne la góor jigéen lan dul nangu ci mim réew. Te ku koy défendre góor jigéen nga ci fair play. Képp kuy défendre góor jigéen, góor jigéen nga, point. Ak ku mën a doon. Sénégal njaay sama dëkku maam, ku taxaw di fi défendre góor jigéen, góor jigéen nga. Bu dee jigéen nga, mën na ni presque lesbienne nga, parce que ñoom man dama man Sénégal lëfa ngi fi. Yow man nga yor sa jàngoro ju ni weng, xam ko. Xam nga man li ma metti ci kaa bi mooy nga yor sa jàngoro ju ni weng, maanaam xam ko, xam ne am nga ko, di continuer di ko partager askan wi, di ko séddale doomu aadama yi. Yow nga ni ma wala kooku dafa am famille, waaye ñim wàll jàngoro ji amuñu famille. Kam wàll jàngoro ji, keneen kam wàllu jàngoro ji amul famille. Dama lay laaj, moo tax jamono ji ñu toll, dem leen ngeen defi autopsie, dem leen defi autopsie, xool seen yaram yi. Man démb bilan laa def de, démb bilan, démb 20 litres, 20 litres deret jël nañ ko sama yaram bi, test général. Dem leen ngeen defi autopsie, xool seen yaram yi. Waa te rek la seenum pecc yem ci baara mbay lem ba mu ron toog. Man jamono ji damaa toog de, damaa toog, damaa des yëpp bàyyi naa ko, yëpp bàyyi nan dem, bàyyi naa ko, bàyyi naa ko. Je suis désolé. Waa réew mi wóoratul, parce que nag am na ci loo xam ne gis nga ci li gën a garaaw mooy jàngoro yi mooy Yàlla. Moo tax tubaab bi ba tey amul solution, amul lu ko faj. Jàngoro ju ne tubaab bi am na garabam, ba mu des jàngoro yi mooy Yàlla, muy sida. En général ñu ko am ñëpp ay moykat Yàlla lañ. Maa ngi jégal ci kàddu yi de, ku ko am je m'excuse. Barke yow mal xiyam, sida baaxul. Ku ko am ci réew mi dañ laa war a dénoncer, askan wi xam ko. Bu fekkee moo tax nga góox say lex, yow Dominique, ñu dominer la ci plateau bi, nga góox say lex di ñaaral ak jaay xol ba bon naan da ngay gedd, geddal yaa xam, parce que tu n'as pas les mots. Amoo loo ci teg, amoo loo wax, da ngay gedd, da ngay dem. Góor jigéen ak lesbienne fay xeet woowu, maanaam ñun duñ ko encouragé ci mim réew. Ku corriger yaa xam nga ne ma xew ni mus mu naan diwlin mu naan voilà, je vais xaw ma disparaître ba xam ku koy yëg. Pape Cheikh Diallo et qui? Pape Cheikh Diallo mooy kan? Ah, nit la comme ñun, banni aadama la. Ah, doonte que Yàlla suñu borom teg na ko foo xam ni xam nga Pape Cheikh Diallo na sant Yàlla sax. Pape Cheikh Diallo na sant Yàlla sax. Kaa bii bu fekkoon keneen la. Man Pape Cheikh Diallo ba tey dayuma ko di. Yàlla xam na ko, dafa am lu ma ko ruse. Man Pape ba tey puubu ma ko, wax ji li muy bari bari bari, xëri da koy raay rek. Waaye nag yii bu ci naree am dañ koy day une bonne fois pour toutes. Waaw, ba tey wax ji li muy bari bari, ñi ngi ko ñu am na lu ñuy sédd Pape Cheikh Diallo ndax li mu def ci réew mi, parce que international la, jàmbaar la. Man ku ma ne woon Pape Cheikh Diallo deux puces la, du ma ko gëm. Man pour man benn puce la. Man pour man Pape Cheikh Diallo iPhone la. Parce que yow man xiyam nekk da Sony Ericsson la, deux puces la. Parce que yow man xuloo jël basar. Man ku ma ne woon deux puces la, du ma ko gëm, du ma ko gëm. Ñu dem ba tey mu leer nañ. Non de nan noppi, man ak yow a yam. Bay yaay Dominique, man ak yow a yam, on n'a pas les mots. Lu waay wax nan ni waaw rek, ñun ñëpp bëgg Pape Cheikh Diallo. Waaye deux puces la, ah, deux puces la di Android la. Man ab iPhone laa ko tegoon, ndekete ci loxo bi la yem. Non, day ju daan juutu, daan juutu. Cool li bari bari bari, dayeguma Pape Cheikh Diallo nag. Bu leen ma wax loo barke, man damay daye de, xam naa xamoo ma, damay daye. Walla Pape Cheikh Diallo am na luñ ko sédd, am na fu ñu ko teg, fan ko teg. Bu leen ñu sonal quoi, ban ko fay teggeeg yooyu. Voilà, deux puces la, deux puces la. Sénégalais yu bari dañoo yaakaar ne Pape Cheikh Diallo su dee benn puce la, dañoo yaakaar ne Pape Cheikh Diallo ab iPhone la, ndekete deux puces la. Am na ñu naan sax trois puces, mais dese na maa leer. Waa Rëbës ña ngay jooy ñoom it, neen duñ bokk kaso ba góor jigéen. Réew mi jaxasoon na nag, am 100 mètres la. Waa Koutal mani waa kaso góor jigéen dañ ko war a tabax nag, loolu it projet la. Waaye nag xam nga lu ma yéema, ponkal yii ma seen université, ñii du ñuy élève, ñii du ñuy élève. Ma ne désolé de, chers compatriotes étudiants, ñii du ñuy élève de. Non, ñii du ñuy élève, day leer waxtaan wax dëgg ci Yàlla, ñii du ñuy élève. Waaw, ñii du ñuy élève, parce que Ousmane Sonko nag parfois man xel, waaye xel mi xel mee neex. Man nu mu xamee lii nag ko presque renseignement généraux.
Ma ne ko ci Sonko de presque renseignement généraux. Ñii duñuy élève, day leer na wax li fi nekk rek. Ñii duñuy élève. Ah waaw, dafa ngi ci mim réew. Ñii dañuy jàng, ñii di raas dem. Réew mi politique a leen jaral lu ne. Politique Sénégal moo jaral sénégalais lu ne. Pouvoir, problème mu sénégalais, pouvoir, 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 pouvoir. Te Yàlla suñu borom maanaam bindul ñëpp maanaam am maqaama dem palais. Day leer rek. La chance élevée, la chance élevée. Pape Cheikh Diallo deux pièces la, dégg nga? Ku koy bañ xarul. Voilà, Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, c'est confirmé. Voilà, loolu moom ku ko bañ bàyyi boo nga dee. Ah waaw, ku koy défendre it góor jigéen nga de. Barke yow mal xiyam. Voilà, man moom miim naa ba sonn nag. Ay jamono fii la ñuy taxaw, Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, ma ci xëpp kaaneeg poobar. Waaye nag c'est confirmé, c'est confirmé. Métti na ñëpp. Ah waaye déet, Dominique réew yarul, waaye réew nga trop ngay gedd plateau bi nii. Ah xanaa moom da ciy bien la. Day laaj rek. Ah xanaa du ko. Réew mi lëfa nga fi de, seen réew ngoog. Je suis désolé, j'ai pas les mots. Eh, Kaliphone Sall day ñibbi si tey, dégg nga? Na ko Sénégal gépp yëg. Na ñu dem teeru ko wala? Ma ne ñu dem teeru ko wala? Ban aéroport lay wàcc? Waaye xanaa waaye loolu de Baye Bamba Dièye du ko nangu moom. Ay ak AIBD moom xalaatu faa wàcc moom. Ku jóge Paris ban aéroport ngay wàcc? Ok, ma ne ko ci biir ñoko la ko baax moo waroon a am piste d'atterrissage. Nga xam ne boo doonee dof, boo jógee def say réewande ba refilé la, avion bi dikk wàcc biir ñoko la ko baax, ñu bëmax la ci parc bi daal mu daal décollé waat. La chance élevée. Góor jigéen moom opéré rek. Góor jigéen moom man bu ma ci amoon ay pexe jàpp la opéré sa xuur yi, ah sànni ko wala ma dolli ko ci li ma yor. Góor day góore na góoree góore, góor Yàlla dëgg ndax di bee bu day góoree. Ku nekk ngi génn di dénoncer nag. Fi ne nii ku nekk gis naa internet bi, ku ne di génn, ñii naan wala dégg naa ci war góor jigéen li, wala am na koo xam ne mi ngi génn naan ñu ngi ma ciy tudd. Yow ko moom xar mi nga bàyyi buum gi nekk ci réew mi góor jigéen la. Je suis désolé de. Ma ne ko ci yal nañu Yàlla musal ci tàcc bii la nga ci même réew. La chance élevée, la chance élevée, j'ai pas les mots de. Ña ngay dénoncé de, ku nekk nga naan wala as gor bu ko fekkee daa war a góoree. Góor Yàlla dëgg da ngay ñuul ñaaw. Xool ma ni ma ñaawee, xool ma ni ma ñaawee. Ah xoolal bopp bi. Góor Yàlla dëgg daa war a bàyyi faale daal, na bàyyi faale faal, na bàyyi faale, na bàyyi faale. Voilà, na bàyyi faale quoi. Ah parce que moom ñoxor njaay bindam sax daa dëgër, day dëgër quoi. Voilà, nay dëgër. Ah nay dëgër quoi. Ah góor Yàlla daa waaye nag parfois ci yar yi lay doon. Ma ni góor Yàlla ba ma demee ba gis góor Yàlla bu jënd diwu 12 500, laa ne kii xaj la de. Bu góor lu muy doy diw 12 500? Ah waay diwul. La chance élevée. Man ba ma demee ba gis góor ga abonné ci Mame Ndiaye Savon ay diw ñu koy livré gratuitement, ma ne ko lëfa ngi ci kii double ndeela la yor deux puces. La chance élevée, c'est pas les mots. Waa kay, weer wi ñu nekk daa tàng rek. Weer wi ñu nekk mooy weeru baraxlu. Xaalis du am, mais lu ne fi lay xewe, muy ñaaw téef ak musiba ak ci balaa. Bàyyi leen ci xel, weer wee tàng. Ma ne ko ci di jub ko jamono la, weeru baraxlu lañ ne. Weeru baraxlu sëy buñ ci tàkk sax day tas, 15 jours lay am tas. Di leen ci bàyyi xel. Buñ Sénégalais nag coow li bari na, wax ji bari, mais bàyyiwuñ ci weer wi xel. Weer wi ñu nekk xel, weer wi ñu nekk mooy baraxlu. Guddul gàttul, barke yowmal xiyam, guddul gàttul. 10 ans yu nekk boo xefee benn weer lay doon ci at mi, barke yowmal xiyam. Waaye lëfa ngi ci moom weer wi, xaalis du am, day dëgër këcc, problème kese nag moom baraxlu. Bàyyi leen ci xel. La chance élevée, waxal ma ko sa yaay, dégg nga, nekk ci weeru baraxlu lan ne, problème, coow, waaye xaalis du am. La chance élevée, waxal ma ko sa yaay, dégg nga, nee ko weeru baraxlu lan ne, nee ko xëri nee na ci weer wi nekk weeru baraxlu la, dara du am. Boo banqué ba yaakaar ni da ngaa umu, déedéet, weer wi la, weer wi la. Bu problème yi baree ba nga yaakaar ni nit ñee bon, non non, weer wi la, weeru baraxlu. Weeru baraxlu baaxul yow, weeru baraxlu baaxul de. La chance élevée, la chance élevée yow sëñ bi, caméraman, caméraman, la chance élevée.
Il sort le téléphone, la caméra tremble. Il dit bonjour et tout le quartier assemble. Comédie, festé, actualité, même les infos sérieuses commencent à danser. Il parle, il grimace, il exagère. Même les problèmes deviennent légers. Tu veux t'énerver, il te fait rire.
Pro remède gratuit, frère. Il dit la vérité mais avec humour. Tu ris d'abord, tu réfléchis après toujours. Même quand la situation est chaude, lui il met le feu, mais version rigolade. J'arrive à Zeli Widi, même l'actualité rigolée. Il parle, tu ris, tu partages. Mbala mbala, tout le monde est collé. Harry Pro, yo, même les soucis font dodo. Comédie festée, info chaude. Avec lui même le sérieux est en mode rigolade. Il arrive en vidéo, tout le monde clique. Même ton oncle sérieux devient comique. Il imite, il danse, il explique. Même la vérité devient sympathique. Il dit la vie est dure, mais il sourit. Il transforme le stress en fou rire. Même quand tout va mal dehors, Khary arrive, bam de rire encore. Attends, c'est une info ou une blague là? On ne sait plus. Paris, c'est rire dangereux pour les gens trop sérieux. Harry Pro, roi du rire et de l'actu. Tu ouvres son poste, tu es fini. Tu ris, tu danses, tu oublies tout. Mbala mbala, on est là. Harry Foseliou, Ndage Nyonso. Il poste aujourd'hui, même demain va rigoler capable. Khary, continue, tu fais rire le peuple. Et ça, c'est du lourd, Jimmy.